Bonjour chers internautes, di am mbégte ak contentement comme niñ koy waxee saa su ne, di leen dalal, di leen dalal ci seen biir site bi ngeen taamu di Seneweb TV, seneweb.com, rawatina nag émission bi ngeen di xaarandi saa su ne di Au Calme. Au Calme nag dafa dalal ci ndaanaan, la diva, la grande dame, nee naa la koo xam ne dootuñu ko présenté ci mim réew. Kooku kan la? Kenn rek la. Fan lañ ko njëkk a gisee? Ñu ngi ko njëkk a gisee nag mu ànd ak ki nga xam ne moom moo di Xaadim, borom doxu mbedd mi, muy kan? Di Fat Ndigal la, borom groupe bi nga xam ne nag moom moo di le groupe Ndigal. Fat Ndigal, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Nabou.
Ci loo nekk?
Santaat Yàlla sunu borom bu baax a baax a baax.
Mais sa jaune baax na de.
Waaw, ah, ñëw rek xam ne dinaa fi fekk noir, ma accompagner kook jaune.
Daal di tas yaakaaram.
Waaw, mi ngi noonu, yaa ma gën a xam.
Mais ci loo nekk?
Santaat Yàlla sunu borom bu baax a baax a baax. Di julliwaat ci sangu-sang yi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant sama ñaari wayjur, di sant sama sëriñ, sëñ Cheikh Fall Ndigal. Di ñaan mu yàgg fi lool te wér, waaye di santaat àdduna, di santaat samay fans, di leen nuyu, di leen bégee, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk jàmm bu baax a baax ci réew mi, ci Sénégal.
Comme ni ma ko waxee, mu ngi noonu, invité baa ngi noonu, la diva ngi noonu, mooy ki nga xam ne nag moom moo di Fatou Ndigal la. Nee naa la bokk na ci jeune couple yi nga xam ne ñoom ñoo njëkkoon a affiché ak ki nga xam ne nag moom moo di Xaadim doxu mbedd mi. Jamono ji nag mu ngi daal di wàccee la toile, jamono ji mu ngi def buzz sur le net. Gannaaw bi nga nuyoo ko mbokk internet yi ba pare, dama lay daal di laaj rek ñu jublu ci waxtaan bi, nuyoo ak ñoom.
Waaw, maa ngi santaat Yàlla rek, Nabou.
Internet yi.
Di nuyu mbokk internet yi yëpp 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 yëpp. Li ma dooree nag laay nuyoowaatee, damay santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci sangu-sang yi, di ñaan xalif général yi ci réew mi yëpp ñu yàgg fi te wér. Waaye di sant sama sëriñ, sëñ Cheikh Fall Ndigal, di sant sama wayjur wu jigéen muy Fat Dieng, di sant ñi may béggee nag, di leen béggee bu baax, di sant samay nit ñi ma bëgg te xam ko. Ba ma xam ko. Di mën a jokkoo ak ñoom. Ñi nga xamante ne nag ñu ngi toog fu ne di ma béggee te xawuma leen, mënuñoo jot ci man.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu, di profité di nuyu ñëpp, di santaat Yàlla, di wax ne kontaan naa ci ñëpp.
Mën nañu xam Fatou Ndigal bi fan la jógee, Fatou Ndigal?
Waaw, Fatou Ndigal daanaka moom moo décortiquer boppam. Maa ngi juddu famille géwël d'abord, waaye nekk famille Baye Fall. Sama papa nekkoon seexu géwël. Sëñ Cheikh Fall Ndigal seexal ko. Ma nekk Yaay Fall d'abord. Fatou ñu teg ci Ndigal, ndax wax naa ko ci sama way wi. Ndigal caabi la, su ëppee du ubbi, su manqué du ubbi, boo ko jaawalee da ngay yàq kànnaar. Donc Fatou Ndigal bi dafa ñëw naturel, sama papa jël sama tur wi rek toftal ci Ndigal. Ñu naan ma Fatou Ndigal.
D'accord.
Voilà.
Ñu naan la Fatou Ndigal. Nga daal di ñëw rek ànd ak tur bi.
Waaw.
Daal di takk ba yàqu.
Waaw, gis nga ko.
Man bëgg naa lii, mais tout récemment sénégalais yi, nee naa la biñ la découvrir yàgg na, mais dañoo jékki-jékki rek sentir sa absence. Ñu bëri nag nee nañu dañ ko marabouté woon, maanaam dañ la liggéeyoon. Ñii naan amul, am naak déet. Lan moo waraloon nga jékki-jékki rek daal di def benn recul tuuti rek ci musique bi?
Waaw, xam nga tubaab dafa ne reculer pour mieux sauter. Mystique nag fi leen ko fekk, fi leen koy bàyyi. Du ma ne amul mystique, amul. Ndax bu ma ko waxee damay juum. Waaye man damaa gëmul ne man mystique mën naa téye kenn.
Parce que rumeur yooyu la ñuy jot, ñu ne sax surtout après ce divorce ak Khadim la loolu am, maanaam bi ngeen divorcé ba pare la ñu gis absence bu mag ci sur la scène musicale. Gisatuñu Fatou Ndigal, xamatuñu fan la nekk, xamuñu ba xam divorce bi, mais ñu bëri nee nañu dañ ko marabouté woon, looloo tax mu toog daal di làqatu.
Waaw, xam nga liggéey moom day laaj yenn saa yi nga stand by pour mën a xam boo ñëwee xam fi ngay jéggee, fi ngay def. Àdduna booy liggéey ba li wolof yi di wax rek, booy dem ba xamatoo fi nga jëm, da ngay dellu fi nga jóge woon.
Tout à fait.
Fi ma jóge woon nag mooy toog liggéey, job, namaat sama voix, macha Allah, fa tabarkàlla, sama xel ci xalima gën a ñaw, macha Allah. Loolu kese la woon, waaye maraboutage du ma ne am na, du ma ne amul. En tout cas li ma la mën a xamal mooy Yàlla suñ borom bu nee waaw moom, jàmm bu ne déet dootoo ko defati. Waaw, loolu laa
D'accord. Yow maanaam ci say biir wax, buñ ko déggee, maanaam yow maanaam gëmoo li nga xam ne moom moo di maraboutage ci milieu bi ñu nekk.
Ah déedéet, waxuma lool de. Waxuma gëwuma maraboutage. Maraboutage ku ko gëmul sax dootoo ko defati. Lu am la ci milieu bi. Waaye dama lay wax ne la ñi nga xamante ne ñoo toog ci seen bopp gëm na ñoom maraboutage mën na leen téye, ñi ngi ci erreur.
Ndax Yàlla sunu borom bu lay defaral day mel ni yàq.
Tout à fait.
Bu dee dañ la marabouté aussi tamit, xamal ne rek sunu borom moo dogal dogalam nga marabouté bi marché. Mais bu sunu borom noppee ci sag dem ak sag toog, lu ci sunu borom noppi rek, yow pare nga, da ngay dem pa kenn du la téye. Voilà.
Foofu daal nga ko teg.
Foofu laa ko teg.
D'accord, mais tamit dafa mel ni ki nga xam ne nag moom moo di Khadim, ñu koy nuyu de passage, dafa amoon impact boobu bu mag boo xam ne defoon na ko sa côté, parce que bi ngeen di nekk nga gënoon active ci milieu bi, alors que ak par rapport ak bi ngeen divorcé.
Waaw, Khadim moom sa mooy sama lépp. Déjà mi ngi bitim réew di bay waaram. Ñu nekkoon nag def fi ay duo yu nice, def fi ay duo yu rafet.
Nekkoon premier couple jeune.
Voilà, nekkatu fi, maa ngi fi, maa ngi ci sama job, maa ngi ci.
Yaa ngi wéyal quoi. D'accord, buñ jógee ci loolu, dañuy daal di ñëwaat ci sa côté habillement, parce que ku la xam-xam ne sa habillement dafa yiw. Sa habillement dafa daal di, maanaam habillement bu jot ngay faral di def. Est-ce que tamit loolu bokkul li la gën a tardé sur la musique sénégalaise? Parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, doo mag noonu, mais tout le temps dañ lay gis li nga xam ne nag maanaam tu n'es pas trop sexy, yu yiw ngay faral di sol, yu jot ngay faral di sol. Est-ce que nekkul looloo tax producteurs yi xaw di yéex tuuti ci say mbir pour li nga xam ne moom moo di organiser say soirée, wala tamit ñu lay yóbbu au niveau de l'extérieur pour ngay def foofu ay prestations?
Waaw, xam nga àdduna ku nekk li nga xam ngay def. Li biteel bi def moom la saañ bi xeeñ. Xam naa ni loolu moom, bu fekkee nee nañ moom mooy téye musique bi. Ah, loolu ñu naan bëgg Bàmba bu dee rey. Yàlla na ma rey.
Non, dañuy laajte rek, est-ce que
Waaw, yàlla na ma rey. Donc sol lu yiw yàqalul kenn musique am. Ndax nag Nabou, image du dee de.
Tout à fait.
Mag ñi fi nekkoon, saa yoo tàppee seeni mbir mi ngi ci. Te nag yal nañu Yàlla musal ci dem ba màgget, say sët di tàppe say image, gis nga sol daggit. Ñi koy def nag, blâmew ma leen de, xëy na loolu la ñu bëgg. Waaye man Fatou Ndigal damay roy ci ñi fi nekkoon, yii woon ba tey seen tur nekk étoile, dootu fi des, dootu fi dañ. Donte dee nañ sax, waaye seen image nga fiy des, ñu di ko mën a xool. Kenn ñaanul Yàlla dem ba màgget toog ci sa sijaada, toog sa kër, parce que way Nabou nan ko xoolaat. Boo déggee tey maa ngi nuyu ñëpp, foo waxee ñu jël benn waykat bi teg ko ci benn phase bi. Waykat bi du noo moo nekk benn phase bi da mooy bëgg a def boppam benn phase bi. Yiiwa di bokkul ci way. Yiiwa di c'est autre chose.
Mais on a tendance à voir sa jeune génération bi nga xam ne yéen a bokk, dañuy sexy, xale jigéen ñi, producteurs yi sax ñoom la ñuy ëpp lu ñuy produire que ñi nga xam ne nag dañoo yow comme Fatou Ndigal.
Waa, xam nga booy produire lu sexe, da ngay dem produire lu sexe.
Dëgg la.
Booy produire voix, nga produire voix. Xëy na ñaar moo am. Ku bëgg a produire lu sexe, demal xooli lu sexe. Ku bëgg a produire voix, ñëwal produire voix. Mais de toute façon, man Fatou Ndigal maa ko wax fii, te incha Allahu rabbi fii ak 30 ans ci kanam, boo ko xoolaatee loolu laay wax. Du ma sol lu sexe, du ma sol lu yiwadi, parce que nag li ñuy doon ndaw ndaw ndaw, dañoo ñaan Yàlla sunu borom am âge, sunuy sët di ñu seetaan, te buñ ñu seetaanee dinañ waxoon sunu maam jii de, ah, ku yiw la. Te damaa bokk famille Baye Fall, man Baye Fall laa. Munoon mën naa daanaa teg greffage ak yëpp, waaye ba ma demee ba xam ne nag man Yaay Fall laa, damaa ñëw ñoddi sama karaw def Yaay Fall. Mënu may apporter ñu naan Fatou Ndigal ba pare di ma gis may sol lu yiw yiwadi. Bu boobaa sama sëriñ moo may njëkk a woo, samay mbokki sëriñ ñoo may njëkk a woo ne ma il faut nga arrêter.
Tout à fait.
Kon donc man sama musique dafay ànd ak nag lu ma sol fa tabarkàlla, sol lu rafet te du ko teree yiw. Voilà.
D'accord, lu mu sol sol lu rafet di ko tere yow. Nee naa leen jamono ji mu ngi daal di def buzz ci naka dafa dem soobu foo xam ne jeune génération wala tamit ñi nga xam ne ñoom la bokkal génération ñeme wuñu ko, muy fan di Radisson, mu def dina gala bu mucc ayib, dina de gala bu rëy, macha Allah. Initiative bi, Fatou Ndigal, fan la jógee?
Waaw, xam nga damaa woote non à la violence faite aux femmes. Ça fait 3 ans ci ren. Dama toog benn bés, gis ñu toroxal jigéen, rey ko. Ma ne loolu lii nag il faut nu arrêté ko. Jël ci semaine boobu def ci concert bu ngande, tuddee ko non à la violence faite aux femmes. Ca déwén sama def ko. Bii nag bi mu jotee, ma ne pourquoi pas nag du ma ko yóbbu nag ci daj dëpp gi, muy Radisson.
Radisson.
Ndax Radisson, ni nga ko waxee, du lu ñuy song noonu rek, du biteelu ndox bu sedd rek naan, du fu sedd. C'est-à-dire Waaw, yombul.
Yombul.
Mais grâce à Dieu, ma ci santaat Yàlla, Songu naa ko, galgal naa ko, fa tabarkàlla, macha Allah, daan naa ko, toog naa ko ci kawam, maa ngi ñëw toog nii jàpp sama njàmbur.
Toog jàpp sa ñàmbur.
Maa la wax.
Aisément.
Aisément.
Zéro stress. D'accord, ci thème boobu lay taxaw ngi, ndax da nga évoqué thème bu am solo, violation faite aux femmes, muy loo xam ne mu ngi actualité jusqu'à présent. De nombreuses femmes ñu ngi jooy lu mel ni mel. Est-ce que violation faite aux femmes, maanaam thème boobu nga xam ne depuis wax nga ko sa biir wax, depuis 3 ans yaa ngi koy daal di xeex, est-ce que am na ñu la ci jàppale?
Sant naa ci Yàlla, am naa ñu ma ci jàppale nag.
D'accord.
Bu mel ne ren ji, maa ngi ciy sant ministre de la culture, muy Ablaye Diop. Sama lettre traîné wul ci moom.
Tout à fait.
Taf taf la ko jot, la ko traité, boole ma ak waa maison de la culture Douta Seck. Ñu def ca lu mucc ayib, grand Papis ak grand Pape Demba, grand Alpha, ñu ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di santaat Yàlla nag, ndax man dama ne man ñëpp ma bëgg ci samay giir yi nga xamante ne ñooy waa kër Maam Mourad Ndaw. Cat ba tet, fa tabarkàlla, macha Allah, bi ñu xamee ne man maa nga jëm au Radisson, la ñu takku ba dëgër. Di samay géeru judd, samay maam àndoon ak seeni maam. Am samay géer yoo xamante ne du ñuy samay judd, waaye nag wax dëgg Yàlla am ma aw ma lu ma leen jaralul. Muy famille ñoom Fanta Dabo, fa tabarkàlla, macha Allah, ñoom Asietu Buso, sama géer ñu baax ñooñu. Bu ma limee damay jum, samay bokk bopp, samay bokki bopp, ñoom Fatiyaat ma mbay, kenn desul, fa tabarkàlla, macha Allah, ñoom ñangeen coiffure, ñoom Yaama Tamba, soxna Awa Jili Mbàkke, ah, ñoom Mbaaya, xale yi takku ba dëgër ne daal Radisson ga, ah, kenn du ko kenn kenn.
Duñ la bàyyi nga wéet.
Waaw.
Soirée bi nga ko defee ba pare, gis nañu ne sa famille ñëpp daal dinañ teew pour soutenir la. Tey ku xamoon sa waajur bu góor, xam ko, xam ne ku la jege la woon, yow it ku ko jege nga jege la woon. Tey nga ñëw soirée bi, gis sa famille ñëpp toog, gisoo ko, lan nga yëg?
Waaw, damay santaat Yàlla nag. Côté boobu moom dama ciy santaat Yàlla bu baax rek, di santaat Yàlla.
Lan nga yëg?
Sant Yàlla.
Loo yëg?
Sant Yàlla.
Sant Yàlla ba muy ñetti yoon, macha Allah. Loolu la daal di yëg, ndax ku ko xool xam ne xolam tooy na, ndax bu sañoon heure bu wootee rek waajuram bu góor boobee day daal di nekk ci wetam, wala bu siggee rek di ko daal di gis. Kon duñu yàq émission bi, dañuy daal di rek continuer li nga xam ne nag moom moo di émission bi. Xoolal émotion bi laay bañ mu génn, Fatou. Mu ngi noonu. Mais bi ñu jógee ci loolu, def nga ko ba pare, mu am réussite totale, génn nga cem déet?
Sant Yàlla bu baax, génn naa ci, santaat naa Yàlla bu baax a baax a baax, ndax man bàyyi wuñ ma benn yoon ma wet, ndax sama waajur dafa teel a wàññeeku, 46 ans, nekk ku ma doon gunge, ku taxawoon ci sama musique lool.
Tout à fait.
Boobu 9 ans laa am. Mu ne ma: "Fatou Ndigal, dama taxaw, damay def ci yow tey li ñuy wax way."
Ndeysaan.
Ma ne ko: "Papa, nooy defee ci man way?" Mu ne ma: "Après di nga xam." Yóbbu ma Kaolack, defal ma formation 9 ans. Sama papa jàngal ma comme ni ñuy taggee yonent bi, ni ko góor ñi di defee. Jàngal ma way, jàngal ma sikkar, jàngal ma alxuraan, jàngal ma ma dégg tubaab. Ci 9 ans la ko tënk ci man.
Ndeysaan.
Ne ma: "Damay bañ ku la yab, ndax baat nga am, te baat bi nga am baatu wurus la. Dama bëgg bu ëllëgee fu la waaye woo ci ay woy nga wuyu ko."
Boobu yaa ngi am 9 ans.
Boobu 9 ans la am. Ba pare boole maak nag famille boo xamante ne ku jàpp ñu jàpp, ku jàppul ñu jàpp, muy waa kër Maam Mourad, ñuy sama base nag. Ku jàpp ñu jàpp, ku jàppul ñu jàpp, ku téye faatu ñu téye, ku téyewul faatu ñu téye. Touché nga ma ci.
Sa waajur bu góor mu nekkoon ku la jege woon.
Da doon sama xarit. Den saay ma way ba ñëw, sama xel day dem ci moom. La ma doon wax ne ma: "Xam nga lu tax ma def ngay way? Bu ëllëgee koy àndal na nga ànd ak moom parce que danga ko bëgg, muy sa jëkkër, muy sa xarit, muy sa kum manti doon. Waaye yow am nga métier boo xam ne di nga dem liggéey xaalis bu bari ci dignement." Xamal ma ne ma géwal nag du tax nga doon jàmm ba kenn du la respecté. Géwal bu la kenn dàqa sañse, bu la kenn dàqa maye, koo séqal teraanga na xam sa ngor. Ba pare nag ne ma boo amul ci musique sénégalaise dara, jàppal na kenn du ko ci am. Moo tax ma jàpp ne saa yu ma yeewoo ci at bi may jëkk a dugg ci sama musique, Ci tàmbali lay def, maa ngi nekk ci tàmbali. Sama papa ñu naan ko Cheikh Mouhamadou Moustapha Ndiaye, Baye Fall naan ko Cheikh Moustapha Ndiaye géwël. Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Barke Cheikhul Khadim.
Amiin. Mais lu waral à l'âge de 9 ans mu daal di la tatagal ci way? Lan moo indi loolu?
Waaw, man maay taawam Nabu, man maay sama taawu papa. Sama yaay nekk géwalu gelwaar, xamul dara, sama yaay xamul dara ba léegi nii. Mu xool man ne ma sa yaay daal moom dafa géey, yow nag lii bu ma ko porté ci yow dinga ma ko joxal ku la neex. La preuve, bi ma ko joxee ci 9 ans, bi ma màggee rek dama ko dugal ci sama rakk bu jigéen, taf taf laa ko jàngal mu way. Way nag Yàlla def na ci sam papa, xaw ma daal ndax mag ñi liñ daan xam yow doo ko xam. Xaw ma nan la def ba roof ci man xam-xamu way boo xamante ne fa tabarkalla macha Allah, ñëw ma ci kenn. Kon sama papa mënuma wax ci moom. Moo tax damay tëb debaam, tëj ko, ndax lim ma defal dafa rëy. Ndax way kenn yabu ma ci, macha Allah, mënuñu ko, waaye nag kenn yabuñ ci te kenn duñ ci fekk nañu nii lañ koy defee, donte xam-xam nag du jeex ndax ñoo ngi jàng ba tey. Waaye ñoo ngi santat Yàlla sunu borom bi nga xamante ne def nañu ñu mën a way trois way de différent.
D'accord, muy ban ak ban?
Mën nañoo sikkar, mën nañoo tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën nañoo traditionnel, mën nañoo moderne. Te loolu nag xam-xamam la, du sama xam-xam. Grâce à Dieu, Tafa Mballo daal jaanam wàcc na.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Te xaree ko àjjana.
Amiin, amiin.
Ba tey ci li nga xam ne moom moo di dîner de gala boobu la ñuy daal di taxawee, bi nga ko sombee ak ba ni mu jeexee, est-ce que amoon na ay difficulté loo jàmmarloo woon?
Waaw, bari woon naa ci difficulté.
Comme lan?
Parce que yenn saay nga dugg porte boo xamante ne dañ koy mën a tijji, caabi ji nekk seen loxo, lépp nekk seen loxo, ñu tëj ko.
Ndax lan?
Ñoom la soob. Waaye su Yàlla nee waaw, jaam bu ne déet déet dalay detteel. Bu Yàlla ne déet, jaam bu ne waaw waaw dalay waar, da ngay jommi sax. Bopp boo tabaxul toj ko du yomb jaam. Man Fatou Ndigal duma forcer dara, ndax yaay Fall laa te gëm naa ne sa wërsëg bu neexee sa loxo ennemi sax danga ko fa récupérer. Te sunu borom, sama papa nag dolli woon na ma benn wax ne ma bul sonn ci dara, boo doon naaw juróom-ñaari asamaan di wut gurtu ndox bu dul sa wërsëg doo ci jot. Moo tax fu ma demaan ñu bloqué ko, damay toog rek xam ne bu jotee dana yomb.
Ñu bloqué ko ci ban côté?
Ci tous les domaines.
D'accord.
Waaye nag bés bi damaa jëloon, leer na sama manager Fallou Sène, dama ko ne woon Cheikhouna Mouhamadou Fadal mooy sama sponsor leader, ku jàpp mu jàpp, ku jàppul mu jàpp. Moom Serigne Fallou, gëm naa ne porte yi nga xamante ne moo gënoon a difficile ci événement bi, am na ak waxuma la tijji de, waaye Yàlla suñu borom damaa dajjil buntu yooyu ba ma xam ne dajji na ko. Moo tax ma koy sant, ndax Serigne Saliou moo ne woon ak cantakub tiitaru ku dul Yàlla xàmmeewu ko.
Dëgg la.
Ndax may santaat Yàlla bu baax ci bés bi. Mi ngi noonu.
Ngay santaat Yàlla bu baax ci bés yi ñu biñ ko dënk dërmalee, maanaam ñu bari ne woon na mën na ko, ñi ne mënu ko, ñu ne woon mënuñu ko, tey loo leen di wax?
Ñi ne woon mënu ko danoo xamul Yàlla rek. Yàlla moom jomb la jox daray jàmm. Mbaa xam nga ne wax jee fi ne, waaye Yàlla lu mu bëggoon a joxe ci nit la ko daa jaar. Boo seetloo rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bëgg gi mu ko bëgg yépp terewul muy nit di nit la comme ñun. Yàlla xool ko ba mu neex ko nag mu woy ko moom Yàlla. Kon nit rek lay jox. Yàlla xoolaat yonent bi ba mu neex ko mu ne nag man Yàlla damay julli ci yonent bi. Yàlla sant nañu julli du ko def, sant nañu woor du ko def, sant nañu natt azaka du ko def, yu bari suñu borom sant nañu ko te du ko def. Waaye benn rek la ñu sant te di ko def, mooy julli gi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag moo ñuy jàngal ñun nit ne Yàlla lépp lu mu am ci lu riche nit la koy dénk. Moo xam nit ka gëm conscient ne man nit laa.
Tout à fait.
Te sunu borom lam fi dénkoon ña ca gannaaw mën na ma koo dénk. Moo xam mu waaye di rek. Waaye di nag mënta weesu nga jàpp ne sa moroomu jaam sax mën na laa téye. Déedéet, Yàlla bu la waree xalal ku ko jéem, li sëñ Abdoulaye waxoon ne Yàlla bu rëddee nga effacé, mu rëddaat nga effacé, dalay effacé doog a rëdd. Nanu gëm suñu borom. Yàlla mooy dogal.
Nit di deful dara.
Nañu gëm suñu borom, Yàlla mooy dogal. Muy kàddu yi nga xam ne yow yaa ko yëkkati léegi. Nee nga bi ngay dërmal li nga xam ne moo di Radisson bi, da am nga ci ay jafe-jafe yu metti ba sant Yàlla nga def ko ba pare. Bi nga ko defee ba pare, lan moo la gën a neex ci guddi googee?
Li ma ci gën a neex na bu mooy, macha Allah, ñi ne woon Faat Ndigal moom wax dëgg Yàlla dafa yabaate. Lu mu wuti Radisson ak billet yooyu, naka la ko nit ñi di jëndee billet yu cher yooyu? Fa tabaarkàlla, boo ñëwee am na ñoo xam ne ba ñu ñëwee amuñu place. Fees dell la def, foo joggi sa tànk, te nag nitu valeur yee fa ñëw. Fa tabarkàlla, xale yu riis, yu sañse, yu tubarkàlla, ñu bokk fi ñu war a bokk. Teel a ñëw nag teg ca. Ndax dama leen ne woon 19 heures, amul ku ma tardel. Ñëpp a teel a ñëw. Sañse, indi xaalis, may ma, enjoy ko, musique ba neex, foofa toj, ñu fecc, way, bégalante.
Ba pare nga boole ci service libre.
Ma service libre ko. Xam nga ku koy mën nag ak ku koy jéem du benn.
Loolu mooy maanaam ñi ne woon dama yabaate, ñi ne woon amuma fit bi, ñi ne woon duma ko mën, noppi leen.
Waaw, xam nga boo ku la sut da nga ko naan njool mi, te boo bëggee jooy da ngay tooñ ku la mën. Xam nga Yàlla xëyul ndar sax, xëyul sotti. Yàlla àdduna bi sax bi mu koy tabax ci 6 fan la ko tabax. Xam nga lu mu ciy jublu? Pour ñu bañ a yàkkamte. Te sama wasila Serigne Saliou dafa ne ñaara ko jaaxal: ku yàkkamte ak ku ragal. Te man bëgguma jaaxal Serigne Saliou, ragal lu ma yàkkamtiwu ma. Nañ ma ñaanal rek ma gudd fan si kàttanu Yàlla ak baax.
D'accord. Li la ci gën a metti, wax nga moitié bi, mooy jafe-jafe yi nga xam ne jàmmaarloo nga ko ci affaire bi. À part jafe-jafe yooyu, lan moo la ci gën a metti tey ba bu démb doon tey doo ko def?
Man nag dara mettiwu ma ci.
D'accord.
Ndax ku nekk li nga am ngay joxe. Incha Allah deuxième édition bi dina gën a tar, dina gën a yàgg, dina gën a neex.
D'accord.
Incha Allah.
Ci biir loolu, ci parrainage yi, dañ ci gis lu ñu xaw a jaaxal, parce que da nga ne invité d'honneur Babacar Bongo. Lu waral Babacar Bongo?
Non, Babacar, point bu gàtt laay wax ci moom, du bari. Sama doom la, sama doom lay àndal. Ma bëggoon koo jox tàngal, xam nga tàngal.
Ndeysaan.
Waaw, dama ko bëggoon jox tàngal.
Babacar Bongo ngay jox tàngal.
Waaw, sama doom la, moo tax ma def ko invité d'honneur. Loolu tàngal la. Soo sa yaay bu lay bégal aj la.
Ndeysaan.
Loolu mbég bégal bégal kese laa ko def.
Maanaam am na foo leen jaar yéen ñaar?
Jaaruma ak moom fenn malheureusement, waaye sama doom la, nekk xaritam. Babacar li ma koy gis sax bariwul. Waaye man dama am doom bu ñuy wax Faali Jaw.
Ndeysaan.
Fa tabarkàlla, muy ndaanaan, macha Allah, mën a way, mën a tëgg ay instrument. Su ma gisee nag muy ànd ak kenn ba ne ma bëgg naa ko, bëgg na ma, man sama warugal mooy en tant que yaay ma jël tàngal sargalee ko kooku. Waaye nag wax dëgg Yàlla, réew mi nag, ah, ku ma fi woo woon nga wuy si.
Waaw. Mu jaaxaloon ñëpp parce que nee nañ nag Fat Ndigal ni mu toll ne benn invité d'honneur rek la daal di am, muy Babacar Bongo. Ñëpp nag daal di jaaxle lu waral li ni mel. Su ma fi toogoon ba jógee laajuma la ko nag, dina ma xaw a jaaxal. Ba tey ku xam ndaanaan xam ne yéen da ngeen di am rapprochement ak ñun les animateurs ak animatrices yi ak ñun les journalistes. Yow daf ci am koo xam ne seen relation dafa xaw a particulière, muy Amina Poté. Lan mooy sa relation moom?
Mais Poté sama rakk la, Poté sama rakk la, sama xarit la, ku jàpp ci liggéeyu Fat Ndigal. Amina, boo seetloo ñu bëri sax dañ naan Fat Ndigal Amina koy gën a teg. Waaw, loolu ci mbaaxam la. Poté daf ma bëgg. Poté su may woy day jooy. Bëgg Serigne Saliou nag, bëgg ma. Yaayu Salixa, loo dund doyul. Kontaan naa.
Seen relation fan la tàmbalee, fan ngeen xamante?
Depuis ci Xaadim ndoxu mbedd mi ah.
D'accord.
Depuis ci Xaadim ndoxu mbedd mi boobu Poté ñëwagul TFM. Suñu relation foofu la tàmbalee.
Foofu la sosoo ba jamono jii gis nañ ko ne kuy bay waar bu baax la ci sa carrière.
Waaw, Poté mooy Fat Ndigal, Fat Ndigal la moom. Poté sama waay la, sama rakk la. Sama bés bi bi mu jotee daanaka ubbil na ma temps d'antenne boo xamante ne fa tabarkàlla man maa doyal rek dem ca TFM. Loolu maa ngi ciy santaat Yàlla bu baax. Di ko ci sant. Di ko ci santaat bu baax, ndax yéen nii ku la ko def xanaa xamoo ne merci moo bu ndaw la, mais tubaab du ko wax ku ko defalul dara.
Tey nga nekk ci showbiz, mu nekk milieu boo xam ne dafa daal di jaax. Chaque jour nga gis yàqante beeg rayante bi, réseaux sociaux yi jamono ji foofu la ñu daal di def li nga xam ne moom moo di guerre bi. Yow lan mooy sa relation ñi nga xam ne nag ñooy say naataangoo di les artistes yi nga xam ne nag yéen a bokk milieu bi?
Jàmm rek ak salaam. Awma ci benn xarit nag.
D'accord, lu waral lool?
Waaw, duñ samay xarit. Man musique bi awma ci xarit, wax dëgg Yàlla.
Am naa ci góor ñi samay xarit lañu. Du ma tudd tur nag ndax relation bu sacré la. Waane li am solo mooy jigéen ñi moom awma ci xarit.
D'accord, jigéen ñi amoo ci xarit, amoo ci koy dem lanteel. Lu waral loolu, Fatou?
Ah non, mais am na dem lanteel ak dikkalante mënta ñàkk. Waaye xarit, xam nga xarit dafa profond. Boo nee xarit, day mel ni xarit lu fanaan ci yow day yendu ci moom.
Tout à fait.
Moo tax ma ne la awma ci xarit. Waaye am naa ci ay relation jàmm ak salaam, ñoom ñëpp jàmm laa sekk ak ñoom.
Ñu bëri nee nañ bu Fatou Ndigal yëkkatiwee rek seen xel day daal di dem ci maman Fatou Guewel. Ñu bëri ñu ne bu ñu séenee Fatou Ndigal dañuy jàpp ne maman Fatou Guewel la ko jur. Mës nañ la ko wax wala mësuñu la ko wax? Seen ressemblance.
Waaw, Loolu réew mi yëpp a ko wax.
Seen ressemblance. Lan mooy sa relation ak maman Fatou Guewel?
Jàmm ak salaam bu wér. Wayoon naa ko fi woy wu rëy, ni ko am taxul géwal di ñaan, ñàkk taxul géwal di ñaan. Ni ko ñun géwal duñu jaam, jëndu woon sunuy maam dañuy bégale. Loolu defe naa mi ngi def 8 ans ci ren. Maa ngi koy wax sànq rek. Defoon ko nag muy clip bu am succès. Ba maa ngi nuyu waale tonton Simon de passage, Simon Sène. Mës nañu daje ci benn barab, mu dem Faat Ndigal li nga woy ak Fatou Guewel dafa neex. Ma ne ko pourtant man rek maa ko way. Mu ne ma coo bàyyi ma waay yow, loolu mënul ne. Donc mu ngi noonu. Yàlla mooy def nuro. Mu ngi noonu.
Mu ngi noonu, Yàlla mooy def nduroo. Kon leer na ci bopp internet yi nga xam ne ñu ngi ci doon laam-laamee doomam laak du doomam. L'essentiel bi mooy que ne moom it daal dina ko wax, leer na, joxe na info yu mucc ayib. Waaye ba tey rek dañuy daal di continuer ci li nga xam ne moom moo di showbiz. Gis nañu rivalité bi métti na trop, gis nañu rayante bi tamit métti na trop. Yow en tant que porteur de voix, ban message ngay joxe ci loolu?
En tout cas xam nga lu ñu war a bàyyi affiché erndo dawal ka boy.
C'est important.
Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan ñaan Yàlla, Yàlla nag ma woon samay noonu. Gis nga nit boo ko bëggul bul ko raay raayal, boo ko nuyoo li ngeen sekk diine rombal dem. Bul soobu ci moom, bul maquillage bañ bi nga ko bañ pour dugg ko yàqal ko. Defu la waxu la. Te showbiz day jeex. Seetanal mag ñi fi ne woon amatuñ kàttan, dañuy way seen baat yi di bañ. Loolu daf ñuy dikkal ala kulli haal. Ndaw gi ñu doon yàgg-yàgg dañuy doon yi mag, ndax ñun amuñu woon âge bi, ca xale la ñu nekkoon ba fii ñu toll, jur njaboot, njaboot gi léegi nu juri njaboot, macha Allah fa tabarkàlla. Loolu moo lay waral jàngal ne Yàlla li mu bind yëpp day jeex. Loolu nag boo ko xamee, su fekkee ne dangaa dàq julli mbaa nga dàq woor, te buñ la tegalee nit léegi nga wax ci lu ñaaw mbaa nga def ci lu ñaaw, xale buy départ ngay bañ. Yow daal chiffre bloqué rek nga bokk, blocage rek, xale bu ñëw nga bloqué. Doo wax lu baax, doo def lu baax ci showbiz bi nga xam ne day jeex. Boo gisee sa nit morom ree ko sa 32 ans, su la wonee ginnaaw nga wax ci moom lu ñaaw wala nga bëgg koo rey.
Mu nekk lu doy waar.
Showbiz dafay jeex. Nan ko bañ a jàppee di reyante, bañ ko jàppee di waxante lu ñaaw. Am naa baat, keneen am na baat, keneen am na baat. Ku nekk ak li la Yàlla séddi.
Tout à fait.
Ku ci ne nañ ko bàyyi mu dem. Bu ñu demee ba ci kaw, ku nekk ñu bàyyi ko ay soppam. Yàlla ku nekk lim la dénk nga jël ko. Waane yàqante bi nañ ko teel a arrêté balaa moo yàgg, ndax léegi ñi ngi defante yoo xamante ne da ngay dem ba dootoo xam kan ngay waxal.
Tout à fait.
Nit da nga koy bëgg sax, ubbil ko sa xol, alors que moom ubbilu la xolam.
Tout à fait.
Mi ngi lay xalaatal loo xam ne bu la jekkoo rek rey la. Waa ban monde lañ nekk?
Surtout internet bi ñu jël def ko geerukaay.
Waaye internet bi du geerukaay. Xam nga internet sax am na ci netul, am na ci ñu netul.
Tout à fait.
Ndax Xaadim dafa waxoon internet toj na jamono, portable tasati jamono. Internet nag du pour xeex, du pour wax lu ñaaw. Amul fenn benn point de presse booy toog pour ñu ubbil la ko rek ngay ratatati rek di wax lu ñaaw, di uññi sutura, di wax lu ñaaw, di def lu ñaaw. Lu ñaaw soo ko xamee sax denc ko, ndax loolu la ñu diine sant.
C'est important, c'est important.
Mais showbiz daal xam naa ne li ci ëpp solo mooy xiiroo beeg ŋaayoo war nañ ko arrêté de, parce que showbiz du lu jëm kër.
Doy na waar.
Àdduna day jeex. Sëñ Tuubaa dafa ne sunu leer buñ ko jaay di ko jëndeeg lëndëm. Lii dañ ciy way rek, ñun bu ñu paree dañ koy simmi teg fee nekk sunuy bagage.
Mais est-ce que loolu dina yomb, Fatou Ndigal, yu loolu nga ni war nañ ci bàyyi xel, est-ce que dina yomb? Parce que ñu dem, ah, est-ce que loolu dina yomb pour ñu jëlee ko fi? Parce que par exemple tey bu ma la joxee ñaar ñi nga xam ne jamono ji ñoom ñoo gën a nekk ci kaw, di Sidi Diop ak Wally Ballago Seck, gis nañu tout le temps ja Jokko Madior Jokkaleen bi nga xam ne fans yi ñu ngi koy daal di def. Nan nga dundee loolu?
Lan mooy jokko maajoor jokko leen?
Maanaam tey bu Wally génnee dara, Sidi reprendre ko, fan si jug waru ko def, war na ko def, maanaam rivalité gu métti gi nga xam ne nag ñu ngi ci diggante ak mbagg entre Sidi Diop ak Wally Seck, yow en tant que ndaanaan, loo gisee?
Ah, loolu mooy jokkor maajoor jokko leen. Loolu de moom dese woon na maa réer ci dëkk bi, heureusement ma xam ko. En tout cas lenn laa ci xam. Sidi Diop ak Wally ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom ñaar ñëpp samay rakk lañ. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Ñu am chemin bu neex. Musique nag moo baaxoo, taarixu musique moo baaxoo jokkoor maajoor jokkoor leen googu ngay wax. Jokku leen fii, jokkeer fee, mënut a ñàkk. Waaye nag nañu xam ne lu ñaaw baaxawul ci musique. Àdduna léppay jeex. Te lu rafet li rek a ciy des. May profité ci Wally moom nga ma tuddal, di gërëm Momy Seck. Mariasine may sa biige, may sa biige maar ajum naara nga des noo njarka demba mi ci làmbaay njiinoo ñiin faramarin borom belel. Moomi li tax ma koy nuyu, dafa jàpp ci Radisson bi, jafandu ci, téye ci, ngalaabu ci gauche ak droite. Parenthèse boobu maa ngi ko ciy sant di ko gërëm.
D'accord. Ci biir loolu, lan moo tax Fatou Ndiguël la soirée yu bari wala concert yu bari nga xam ne artistes yi mbalaxmaan ñu ngi koy def, duñ ko ci gis?
Ah, man nag wax dëgg Yàlla, kaay ma wax la dara de, man nag du ma dem fu may tojee kaas de, parce que du may dem sama saak du ma ko jege, moo tax te tem ñu fayeeku ma.
Maanaam artistes yu bari amoo ak ñoom affinité pour ñu lay invité seeni soirée.
Xam nga amook ñoom ak affinité dafa garaaw, mooy xamuma leen, xamuñu ma. Xam nañ ma, xamuma, xam naa leen. Waaye problème bi xëy na dañ may fàtte. Des fois nga def bës fàtte.
Est-ce que nekkul dañuy ragal invité Fatou Ndiguël mu daal di nangu bësu seen soirée?
Non, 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 non.
Ñëw woy fa lu kenn wayul.
Déedéet.
Ba ñoom it ñi nga xam ne ñoo organisé.
Man Mëneewu ma way noonu yow tamit.
Ah non, damay laajte rek, ma ne est-ce que nekkul loolu tax duñ lay invité?
Mëneewu ma way noonu. Déedéet, xam nga ku nekk ak ki nga sentir. Musique xanaa xamoo sentir la. Musique sentir la. Xëy na dañ may fàtte. Maa ngi nuyu Fall Lawbe. Sama yaay jooju maa ngi koy nuyu de passage.
Moom it gis naa ci soirée bi nga xam ne nag Douta Seck la ko defoon, nga daal di ñëw teew.
Non, ñëw na ba sama bés. Waaye xam nga sama bés dafa teel a commencé, teel a jeex. Fall Lawbe taal otoom ñëw ba ci clouse yi fi ma nekk ca sama suite bi, fekk ma fa, ne ma dama doon bañ ñëw ci biir Radisson bi ba dem te gisoo ma. Maa ngi lay nuyu de passage Touré. Moom nit ku baax la, yaay Ndey Faatu, maa ngi koy nuyu moom.
Mu mel ne daal mooy sa copine ci milieu bi, ndax moom rek la ñuy gis say soirée nga fay dem.
Ah, waxuma la mooy sama copine de. Faat Lawbe du sama copine. Faat Lawbe sama yaay la, waaw.
D'accord. Ñu gis ne guddi gi it tuddee woon nga ko ay ndaanaan lu mel ni ministre bi nga xam ne nag moom moo di Néné Fatoumata Tall ak ki nga xam ne nag moom moo di Ndeye Saly Diop Dieng. Est-ce que ñooñu ñëwoon nañ ci bis bi?
Waaw, Néné Fatoumata Tall de, wax dëgg Yàlla, moom tuddee naa ko bés bi moom itamit en tant que ministre de la jeunesse. Ñu nekk ci jeunesse bi ba pare mu nekk sama dëkkandoo aussi. Waaye wax dëgg Yàlla nag, ay na yéwén dem naa ci sëram Fana Tall. Waxoon nañ ne dinañ ñëw, waaye jusqu'à présent gisaguma leen. Xëy na nag dinañ ñëw. Ndeye Saly Diop Dieng sunu yaay jooju, xam nga day goro ci sama géeru juddu. Ndey Kura Ndaw. Ba bés ba desee vendredi, woote na, wax dëgg Yàlla ñu waroon waaj, mais il paraît que dañu am décès. Woo na ma ci jour bi, woote na, yónnee na ne dina ma recevoir lundi. Bon, gisaguma leen, ñoom it dinañ ñëw de. Yaakaar naa ko.
Mais nee na gisoo ne mu ngi ñoom ñu ngi bëgg a yéex. Nee na Fatoumata Tall, gisoo ne mu ngi bëgg a yéex soirée bi mu jàlleeg léegi def na semaine.
Ah, yéex naam gaawul daal, bu ñëwee war naa ñëw, bu ñëwul war naa ñëw. Ndax mooy ministre de la jeunesse. Jeunesse bi nag loo ciy def, ah, war nga caa boole jeunesse ba rek. Ndax ba pare day sama dëkkandoo. Ndax seen kër ga ma nga PA yi, maa nga dëkk PA yi. Donc loolu bu ñëwee war naa ñëw, bu ñëwul war naa ñëw.
Mu ngi noonu, l'émission tire à sa fin. Mu nekkoon émission boo xam ne moom moo di Au Calme. Dañ koy daal di bàyyi moom Fatou Ndiguël mu daal di tàggatoo ak mbokk internet Seneweb TV, seneweb.com. Bu fekkee ne tamit am na beneen message boo xam ne bëgg na ko jàllale, mën na profité waale nga jàllale ko.
Waaw, di santaat Yàlla rek. La ma commencé woon moom laay jeexalee. Di sant sama bokk yëpp, di ko jiital sama wayjuru jigéen nga xam ne mbokkam yëpp ma wuy si. Di sant bandaareen yi ma wuy si, yónnent bi di Faatu Yaat ma mbay. Di sant kullu waa kër Maam Muraat, ñoom Asiyatu Buso, ñoom Yaama Tamba, ñoom Soxna Awa Jili Mbàkke, ñoom Mbaaya. Maa ngi sant ñëpp ñëpp, waaye di nuyu nag waa kër Yvonne Diop yi nga xamante ne ñi ngi dëkk ba Ndar, nekk ci famille Mourad, ndax nañ si Mor Alassane ak Ana Mor Alassane ak Mbaru Mor Alassane ak Maxonn Mor Alassane.
Ñu ñëw déplacement jóge Ndar ci biñ ne veille bi, vendredi la ñu fanaan si Ndakaaru ndax Faat Ndigal. Loolu du lu ndaw. Waaye di santaat Yàlla waa ñengeen coiffure Kumba Ñang, maa ngi koy sant, ak Fafina coiffure, ñi nga xamante ne ñoo ma génne fii tey ci maquillage bu simple bi nga xamante ne samay bokki géwël lañ, sama rakk nekk fa. Waaw, mi ngi noonu. Di santaat Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax a baax. Di wax ne li ma bëgg a génne ci sama xol bi yëpp, mënuma koo génne ndax mbégte.
Mais Fatou Ndigal lan lay waajal jamono ji bu weesuwee nag Radisson bi nga xam ne dëbb na ko ba moo
Waa, nañ ma xaar nag. Instant bi ci luy baax la fenn seddu fi. Nan ma xaar de, tëju naa de. Te xam naa ne bu ma génnee, incha Allahu rabbi, ah, bëgg naa lakk de. Xam nga ci luy baax moom bu kiyee rek ku Bëgg naa lakkati.
Bëgg nga lakkati.
Waaw, damay lakkati.
Neex.
Waaw, dinaa lakkati de, incha Allahu rabbi. Na ma ñëpp xaar. Fans yi, mayeetuma dara virgule, mayeetuma ko.
Été bi ñëw na de.
Été bi ñëw na. Nañ ma xaar ci lu bees taq.
Du yàgg dara.
Déedéet, ay feem yu bees, ay way yu bees, stylu sol yu bees. Ay ci des sax xam nëbb ko rek.
Yu baax. Non, joxal exclusivité.
Non, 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 bàyyi ma nëbb ko rek, bàyyi ma nëbb ko. Yi ci des daal, bàyyi ma nëbb ko. Waaye nag damay sant docteur Massamba Gueye.
Ndeysaan.
Professeur Massamba Gueye, sama baay boobu, maa ngi koy sant. Ndax nag professeur, xam nga ne macha Allah, Yàlla dénk na ko galon yoo xamante ne bu ko neexoon mu ne Faat Ndigal mi du ma déplacé ni ma ñëw di wax. Waaye léppam la bàyyi, taal otoom ñëw ànd ak Babacar. Ñu toog waxal ma lépp bu guddi gi jeex. Waaye maa ngi nuyu maestro Zal Seck, ndaanaan li nga xam ne waxoon na fi lu ne. Ñëw ak oyofam, bàyyi lépp, ñëw ci guddi gi, ànd ak man ba mu jeex. Waaye maa ngi nuyu tonton Sala Bigué Ndiaye Gambe di maa ko woy ne ko Sala Bigué Ndiaye Gambe ni ah fa tabarkàlla, macha Allah, mu ñëw couleural ma sama bos ba mu nice. Ah ok, waa aca baal ma de grand.
Non, c'est bon, demal.
Waaw, tonton Sall, ma koy gërëm di ko nuyu. Zal Seck ndaanaan li, ah chéri Awa ak Adama sax laay wax, ndax du ma ne Awa bàyyi Adama. Dafa bàyyi lépp, te ku ne xam na ne Zal prouvétul dara ci musique sénégalaise, macha Allah. Yóbbu na musique am fépp, Montréal, partout dans le monde. Zal Seck nga fay joué. Waaye bëgg ma, ma xamanteeg moom kër docteur Massamba Gueye, ñu naan ko kër Leyti, du këram waaye kër Leyti, kër artiste yëpp la. Tonton Zal téye ma, fonk ma, macha Allah. Di waajal nag le 4 juin, war koo defee fii la poète. Xam naa ne foofa du yomb, ndax Zal bu boobaa beneen beneen facette lay def.
Lay daal di génne.
Waaw, di nuyuwaat ñëpp rek, di santaat Yàlla, bawuma kenn. Képp koo xam ne rek ñëw nga ci bés bi, ànd ci sa yéene. Presse bi, bawuma kenn, maa ngi sant ñëpp ñëpp ñëpp. Di sant nag waa Seneweb.
Kenn du ñoom.
Ñoo ko yëngal gësëm.
Mu ngi noonu, l'émission tire à sa fin. Man tamit dama doon am mbégte, contentement, waaye balaa may tëj, damay remercier samay sponsor leader di Ndey Kumba borom VIP xeer, moom moo jaar ci maquillage bu simple, bu discrète, bu yanj bi. Waaye tamit perruque petite tête bi ngeen gis tamit ma daal di teg, moom moo fa daal di jaar, ne ma rakk ndaw defal ba mu baax nga dem toj sa plateau daal di ñëwaat. Aw ma sa fay. Ndey Kumba mu nga foofee ci Liberté 4 en face kër Madické Niang, di borom VIP xeer. Ci noonu nag lay daal di tëjee, di leen jox dig daje beneen yoon, beneen gox ak beneen i ndaanaan. Merci beaucoup, à la prochaine, bye.